Mooy bu soxal Mansour ak Sadbou, coowal murit. Déjà daf ñuy permettre na yaa ngi koy tudd léegi, ñuy wax koppar gu bëri jóge na ci naar yi. Ci gàttal, mooy dëkk yu mel ni Qatar ak i Dubaay, wadd si fii ci réew mu Sénégal, waaye dañ koo jaarale ci wenn yoon, yoonu murit, ngir lan? Ñu mën a jàppale Ousmane Sonko bu nekkee président itam, ñu mën a am nuñ deflanteeg moom ci tënk daal, ci wàllu lu jëm ci négociation yi, contrat yi fi nekk. Mansour, boobu tamit jur coow lool. Déjà fa mu jóge ba file, ban lecture lañ ci mën a jàpp itam?
Tubaab bi seen pexe bu juboon, yoonu murid du am.
Tubaab bi seen pexe bu juboon.
Yoonu murid du am. Waaw, parce que Serigne Touba bi mu tàmbalee, dañ koo jiiñ ne yow da ngay jihaad, mu jël ay responsabilités historique, dëggal wax jooju, mais daf ko saraa, dafa ne: inni naka man ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu.
Ci sama sëriñ.
Yaa ngi léegi. Donc moom musul daw responsabilité, musul daw responsabilité. Yaa ngi dégg. Donc tuuma dafa mel ni bokk na ci li nga xamante ne bi, moi je pense que tuuma moom dafa bokk ci moteur bi nga xamante ne bi mooy doxal mbiru gor.
Bii dafa gën a grave, dafa mel.
Waaw, mais xaaral rek, mais loolu dara, sëñ bi da ngay jaat.
Kon yegg na.
Sëñ bi, xoolal, yow amoo armée. Xam nga Faidherbe dafa accuser Cheikh Omar Foutiyou Tall parce que Cheikh Omar dafa doon am ay victoires yu éclatantes, parce que moom dafa am ndigalu xeex. Cheikh Omar Foutiyou dem Màkka, ñëw am di am ay exploit. Faidherbe bu tuumaal ko ne ko alxaaju qad xaaja walakin maala anil hunaalika yanaala maala. De toute façon, il dit que non, Cheikh Omar Foutiyou daal ndam yi muy am ni yëpp du dara lu dul bi mu demee Màkka fa la ko ñaan am ko, Yàlla nangul ko ñaan gi, et cetera, et cetera. Yaa ngi dégg. Ba nga xamante ne bii, voilà, moo tax muy am ndam yi am ni. Donc yooyu, xam nga gaañe bu ñu demee ba nga xamante ne bii seen pexe jubul, ay tuuma rek la ñuy indi. Léegi nag ñi indi tuuma yi, ñoom dañoo liirul li nga xamante ne moom la Canard enchaîné bind.
Waaw, ndax tuuma dafa war a cohérent.
Non, déjà ki ko bind, JC boobu, man gisuma référence am ci plateforme yi. Su ma nee plateforme yi, maanaam du ci Twitter, du ci moteur de recherche yi lu mel ni ay Google, et cetera, et cetera. Donc ban genre journaliste la? Est-ce que lu prête-nom?
Oui, c'est ça, yow ngay.
Man dama ne est-ce que nekkul prête-nom? Ba pare, lan mooy Canard enchaîné? Canard enchaîné journal la buy def satire.
Maanaam?
Nga xam ne maanaam day kokkali. Su la tooñee yow Djibi Sarr, ça ne les disculpe pas. Nga yóbbu leen ci yoon, li ñuy njëkk a taxaw di wax comme ligne de défense, satire la ñuy def.
Dañ doon ko.
Xëy na ñoom seen liberté d'expression toll na foofu. Léegi JC moomu, bi ma xoolee, gisuma ci moom référence. Benn ñaareel bi, ma gis ñaar ñi nga xamante ne ñoo taxaw wax ci affaire bi, waxuñu dëgg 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 mbir mi. Maanaam dëgg dëgg mbir mi mooy boo demee ci le 7 juin Canard enchaîné, dama indil copie journal bi wala coupure journal bi, mais defe naa réalisateur mu ngi koy projeté. Moom dañu wax ne mars 2021 dafa am xaalis boo xamante ne bii, selon un diplomate boo xamante ne xam naa ñoo ko créé, marocain qui a reconnu l'anonymat, moo leen wax ni xaalis bu bëri dugg na ci dëkk bi, dem Touba pour murit yi jàppale Ousmane Sonko. Sëñ bi, loolu tooñ wu rëy la. Waaw, te ñaar ñi nga xamante ne ñooy ébruité affaire boobu, ñoom ñaar amuñu courage u lire passage boobu. Te loolu moo nekk ci article de presse bu JC boobu. Parce que titre bi mooy les démocrates tiraillés. Maanaam démocrate yi nekk ci réew mi, ñu ngi leen di, mën naa ne ñu ngi leen di tirer. Loolu mooy titre article bi.
Ni mooy titre article.
Léegi tuuma boobu, boo ko indee te yow liiroo élément de polémique bi, yow tu rajoutes des couches, pas une couche, des couches à la polémique.
Couches.
Te loolu mooy li nga xamante ne moo ne ci article bi. Te dara du ci dëgg. Parce que mars 2021, ñëpp xam nañ ni bi yëf yi jaxasoowee lëj jaxasoo lool, président Macky Sall ak ñi mu ko séqal, ay Alioune Tine ak yenn sëriñ si, dont sëriñ Mountakha mu joué ci rôle bu majeur, dañoo fexe dalal yëf yi, Wax ak Ousmane Sonko. Sonko ne leen amul lu muy ñaan, sëriñ bi da leen di digal ñu def. Foofu ana jàppale? Ana xaalis? Ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñii gaañu ci, ñëpp xam nañ sëñ Muntaxa ay dizaine de millions la jël joxe ko. Je pense minimum 50 millions la joxe woon.
Xaalis bëri sax.
Yaa ngi dégg, Covid bi 200 millions la joxe woon. Donc kooku nga bëgg a taxaw ne dafa am xaalis bu bàyyi ko Qatar, benn diplomate marocain moo leen ko wax. Am na yeneen diplomate français yoo xamante ne moom la ñuy xuumtoo. Parce que mu ngi wax, mu ngi jëfandikoo baatu susurre. Ah, moom la ñuy xuumtoo ci seen, xam naa ci seen résident diplomate yi rek wala ci seen bureau yi. Moom la ñuy xuumtoo ne loolu mooy li nga xamante ne mooy li am, te loolu dara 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 du ci dëgg. Amath Dansokho, na ko Yàlla yërëm, taxawoon na fii ne Abdoulaye Wade dafa sàccoon 4000 milliards, waxoon na ko wala waxu ko?
Waaw.
Mais Macky Sall tuumaal nañ ko fi fonds taïwanais 7 milliards. Tuumaal nañ ko fi blanchiment de capitaux xaw ma. Sëriñ Baara taxaw wax ak Abdoulaye Wade. Wade reculé. Après keroog Macky Sall bi muy dem di jaajëfal Alaaji Baara ca délégation bu Doudou Wade ca la bokkoon. Li ma lay wax ni c'est une histoire récente.
Lu yàggul dara.
Loolu yàggul. 1981 su ma juumulee, mais socialistes yi fi nekkoon accusé woon nañ Abdoulaye Wade ci importer ay armes dugal ko ci dëkk bi pour daaneel nguuru socialiste bi. Nee nañ armes yi mu ngi bàyyeekoo woon Libye, jàll Algérie. Ñii ne am na ñu ne sax est-ce que jaarul Niger, mais de toute façon moom trajet bi man mooy bi nga xamante ne mooy bi ma am.
Bi nga jàpp, waaw.
Libye, Algérie, Mauritanie, war a dugg ci Sénégal. 88 Abdou Diouf defaat na entretien ak Le Monde su ma juumulee, ah, accusé waat le même Abdoulaye Wade ne dafa jot xaalis bu bàyyeekoo Libye, parce que à l'époque d'ailleurs li ko justifié mooy 2011, gis nga ni français yi ñoo rey Muammar Kadhafi. Parce que comment il s'appelle encore, Kadhafi a toujours été une sorte d'hantise pour les Européens. Comprendre nga? Mu ne jot na xaalis bu bàyyee ko ci Muammar Kadhafi. Il a fallu que, parce que boobu on était à l'approche de la présidentielle de 88. Comprendre nga? Il a fallu que Abdoulaye Wade def une correspondance, envoyé ko Le Monde, weddi ko ne c'est dommage que, je pense loolu la utiliser, c'est dommage que ne élection yi jub si, le régime socialiste amul épouvantail pour contrecarrer ko, en résumé quoi. Que nekk fii naan dañuy accuser. Donc man je pense que ni loolu nekk loo xamante ne lu bees la. Liñ ciy déplorer mooy ñaar ñi nga xamante ne ñoo ébruité mbir mi ba pare amuñu courage wax, parce que ils ont parlé de Marianne.
Liñ ciy déplorer
Mais Marianne, le 3 juin bi ñu génnee seen article ñoom, parce que ñee la 7 la juin lañ génnee. Marianne amul fenn ku ñuy wax Étienne Cassagne moo bind article bi. Étienne Cassagne moomu ci article am, d'abord c'est un article d'opinion orienté, amul fenn fu mu taxawee accusé Ousmane Sonko. Boo demee ci site bu ñuy tuddee NewsGuard, NewsGuard dafay def classement wu médias yi gën a crédible France. Parce que NewsGuard li ko tax a jóg mooy day xeex la désinformation, maanaam xam ba pare tey teylu, ak la mésinformation, xamoo dara ba pare di wax di gëmloo nit ñi da ngaa xam. Classement bi mujjee génn décembre 2022, 10 premiers yépp Canard enchaîné nekku ci. Te jëmm joojee taxaw fële naan Canard enchaîné c'est un journal informé. Quand tu es informé, tu dois être crédible.
Informé, très.
Dama ne su may nii woon kayit nga gis ko, xoolal décembre 2022, article bi defe naa ñu ngi ko dugal ay 15 heures et quelques, mise à jour ko ay booru 19 heures et quelques, 19 heures 50, quelque chose comme ça. Ah, boo def de toute façon dem def naa ci benn émission. 10 premiers yi, RFI yi ñuy coow, troisième la jël ci classement bi. Après tu me dis ay Canard enchaîné, c'est du ay.